Écoute sur RFM.
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masinala.
Écoute sur RFM.
Jaajëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, internautes yi ak auditeurs yi, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane waat bu baax a baax a baax. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo Ababacar, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm.
Passe, noo def?
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu aussi, di nuyu Ndiaye l'homme fort, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internautes, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Ndiaye, du partenaire yi wax.
Ñi ngi fi partenaires yi, di leen ñaanal jàmm, di leen jottali ngërëmu askanu Sénégal di ñu bëggee ci ñoom, tàmbale ak ñoom Malaysia. Malaysia nga xamante ne ji kon gaam la boo xam ne c'est pour toute la famille. Am na Malaysia Uomo Vétiver nga xam ne mooy pour góor, am na Malaysia Fresh Care mooy pour jigéen, mais yamu ca ndax am na beneen boo xamante ne ji kon eau de toilette pour enfant la, di bonbon Malaysia. Loolu la Malaysia indi, xet gu neex toute la journée, mais également ci jamonoy tàngaay bii nga xamante ne ji li ci wóor mooy foo toll di ànd ak Malaysia, moo xam Uomo Vétiver la pour góor wala Malaysia Fresh Care pour jigéen wala Malaysia bonbon pour enfant, qualité italienne la. Ku ci bëgg wala nga bëgg ci information yu gën a yaatu, mën ngaa woote ci 33 822 99 17 wala ci 77 640 21 67. Optique Vision Plus Sénégal di partenaire ci xalaas, ñu leen di wax ne kon safar bi ginnaaw Dakar, ginnaaw Mbour, tàmbali na tey jii ca Touba, fi nga xamante ne ji mooy ca boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Touba, route de Guédé, dend ak Serigne Mamour Mbacke Mourtada. Képp koo xamante ne ji dem nga fa diggante 9h ci suba ba 18h, boo fa demee suñu spécialiste ya fa nekk dinañ la defal ay consultation de la vue gratuite, doo ci fay dara, xoolal say bët, lu ci nekk ñu wax la ko, mais également boo bëggee lunette dinañ la ko jaay ci njëg bu yomb. Loolu kon moom la Optique Vision Plus Sénégal indi ci taxawaayam ci li nga xamante ne ji moom mooy màggalu Touba gi, ni mu koy defee at mu nekk. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi. Ñoom ña nga Touba, mosuñu faa jóg sax, waaye ci màggal gi dañu gën a jaajuwaat ci promotion bu am doole, mais gamme bu complète ci vite fait bi. Lu nit di soxla ci gàmmu vite fait bi di ngeen ko fekk ci boutique Optique, di ngeen ko fekk kon foofee ca Touba, mais fii ci Dakar également, HLM Rail bi, fa la magasin bi nekk. Am na ñu tilleen fu ngeen dugg ci réew mi, lu ngeen soxla ci gamme bi di ngeen ko am. Bu leen neexee ngeen woote ci 77 555 11 11, 77 555 11 11. Savon créole, savon créole de saabu bu baax bi nga xamante ne ji kon bi ñu ko indee ba léegi waa réew mi ñëpp a bég, muy savon gommant, savon boo xam ne am na carotte, am na miel, am na citron, baax lool ci toppatoo peau doomu aadama, ay peau grasse wala ngay am ay acné, lépp boo bëggee tàggoo ak moom, utiliser le savon créole. Woote leen ci 77 516 93 49, 77 516 93 49. Ñu waxtaanee beneen partenaire di bijouterie La Rotonde, moom it ci màggal gi mi def na ci lu am solo, ndax arrivage bu bees tàq la indi ci bijou en or, muy 18 carats du 21 carats, ngalam pur, or de qualité haut de gamme. Bijouterie La Rotonde di leen xaar ak ay merveilles yu amul fenn fële ci rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Promotion màggal ci la ñu nekk jamono ji, ngeen mën a woote ci 33 842 65 95. Ba tey bijouterie La Rotonde mën ngeen leen a jot ci 77 348 96 96. SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, kenn du ñoom, ndax ñi ngi waajal rentrée scolaire bu baax a baax ngir jàppale parents yi ci ay fournitures scolaires. Ci noonu ci la ñu indee gamme kay bii ñu naan Cahier Teranga. Cahier Teranga nag, cahier du ko gën ci réew mi, ndax ni ñu ko defaree, qualité papier bi gën lañ ko defaree. Ba noppi nag, Cahier Teranga yi dañoo nekk ci promotion, stock limité, ku yeex ñàkk. Cahier 200 pages bi def paquet bi nga xam ne 5 pièces la, 1400 lay jar. Bi nga xam ne 10 pièces la di cahier 100 pages, ñu koy jaay 1400. Am na yeneen i promotion yu am ci yeneen produits yi nga xam ne SIPEX indi na ko. Cahier Teranga wala yeneen maanaam fourniture scolaire yi nga xam ne bëgg nañu ko, bu ngeen demee ci librairie papeterie Mohamed yi di ngeen ko fa fekk. Téléphone bi di 77 633 21 24, 77 633 21 24 wala 77 571 07 02. Real Mix Premium Energy Drink di boisson énergisante boo xamante ne ji boisson la bu baax ci di la dollu cawarte, mais également bu fekkente ne da nga bëgg am énergie rek dee ko utiliser. Amul taurine, amul aspartame.
Disponible nag partout ci point de vente yi may bëgg a lim, mu di ci Auchan, Carrefour, Supeco, boutique Total Énergie, Aïdane, Prix wala Sakanal magasin. Infinix la ñuy jeexale, wax waa Sénégal ci promotion bi nga xam ne ci la ñu nekk, ñoom waa Infinix, ci seen gaamu téléphone yépp nag, mu di Infinix Smart HD bi wala Infinix Smart Plus bi wala sax Infinix Hot 30i bi nga xamante ne ji moom la waa réew mi di wër. Wàññi nañu njëg yi bu baax a baax a baax a baax ci suñu revendeur agréé yépp. Ci màggalu Touba gi am na stand yu ñuy def ci Touba ngir mën a am ci téléphone Infinix yu baax yi ci ay njëg yu murite. 77 881 26 96, 77 881 26 96 ngir information lay commande ci téléphone Infinix yi, Ababacar.
Ayca Ndiaye, loolu am na solo. Paas da nga am xalaas express.
Express non, Ndiaye, da nga am express.
Nañ dem lu xalaas wax.
Màggal Tuubaa lundi la.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Soobee Yàlla. Te moom loolu rek rek mooy information.
Ayca ayca.
Tey jii xalaat gi safar la waroon nekk.
Ñu wax ci lan?
Non, safar ngeen def safar, teg fi café Touba yi, teg fi kii.
Man maa ngi safar de, yéen a safarul de.
Waxuma safaru dëggantaan wala seen koñ fii laa fii plateau xalaas gii.
Waaw, mais lan ngay xaar ak yow ñu safar fii te yow ngay ab murit? Lu tax munoo créer safar gi teg ko fi?
Te murit saadix bi nekk fi.
Murit yow murit c'est-à-dire ki nga ko jiiñ.
Waaw.
Waa déet.
Doo ko yow.
Non, moom laa, mais moom.
Oui.
Moom.
C'est-à-dire la ñëpp bëgg doon ni nga xool ki jiiñ ko bañ ko def sa bopp.
Oui ma.
Moom mooy kii bi.
Lu tax yow loo yor bëgg koo lekk, lu keneen yor nga bëgg ñu lekk ko?
Aba.
Bëgg lu baax rek man ñëpp.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, Yàlla na ma ko séddale ni yow mal xiyam.
Murit c'est-à-dire.
Sa paasu màggal maa ko yor ci li nga wax.
Foor na De, foor na de.
Jox ma ko léegi, jox ma ko léegi, Ndiaye.
Ah mais.
Kii du def ci kaw, loolu man la. Ay def ci kaw yi def ci loolu man la. Kii du loolu.
Ci suuf lay def.
Kii ci suuf lay def.
D'accord.
Ay nekk ci ay kaw antenne bi di baate rek yooyu di ci wut ay vues, loolu man la. Kii wutul ay vues.
Mais mën nga maa seedeel quand même.
Kan?
Mën nga maa seedeel.
Pour buñ paree fii.
Bu dee bu jaaree ci suuf. Mën nga ko wax.
Dinaa ko wax kay, loolu moom day siiw moom. Moom dina mel ni xorom.
Pour?
Pour ñu yëg ni Ndiaye joxe na paas. Waaye kii yàgg naa jàpp ci saa si, xanaa ren dafa yéex a ñëw rek Ndiaye. Ren ci la. Ah waaw, après xam naa après.
Dama bëgg li ren mën li woon daaw.
Daa incha Allah.
Moo tax nga yéex maa dégg.
Dëgg la.
Hein?
Waaw, moo tax mais yaa ngi may bàyyi xel quand même.
Waaw, gis nga li Gana Messere di wax. Màggalug daaw gi moo dàq gu ren gi, doo ko dégg mu ko.
Déedéet.
Ñun ci noonu la ñuy doxee.
Déedéet, ah dëgg la, dëgg la.
Am déet.
Ndiaye, dëgg la Ndiaye.
Jekk dem.
Dëgg la Ndiaye.
Jekka di dem, jekkali ko dem.
Nuyul ma Kumba.
Incha Allah.
Nuyul ma Kumba.
Mu ne.
Nga nuyul ma Kumba.
Martu ya jóg na nag.
Ousmane Salam mii, lan mooy problème?
D'accord, loolu nag mooy problème nag, Ndiaye. Aba mosoon nañu toog fii, nga toog fii boobu Ndiaye, mais bi nga nekkee congé. Fama jot na toog fii. Ñu doon wax ci booy bi demoon Sierra Leone. Yaa ngi fàttaliku? Xam nga ci bande annonce xalaas bi. Am na bande annonce, mais dafa am amaana benn forme de communication bu nekk ci biir. Boo xamante ni ñi ngi fexe muy booyu nopp nit yi ci ñu koy dégg. Am na fi benn booy di waxee naan 15 heures.
Lañ ma woo, 17 heures ñu ne ma dee na.
Merci beaucoup. Mooy ci ñi ñuy yóbbu rek Côte d'Ivoire, Ghana, Cameroun, Sierra Leone. Mohamed, kii aussi. Dañ ko jël benn xaritam yóbbu ko Ghana, comme yi ñu fi yàgg waxee rek ñun, comme d'habitude. Waa ji dem Ghana. Xam nga dama bëgg nga xool vidéo yi. Ndax dañ ci yónnee seen ay mbokk benn boo xam ne dañ ne dee na.
Moom kii tëdd nii.
Waaw, ci benn bu mu tëddee noonu ba ñu raxas ko, mu mel ni ku nekk ci genre hôpital.
Ah, bu weex bi kon.
Léegi nag dañ koo préparé. Xam nga dañu préparé ko. Mooy par étape lañ ko doon filmer. Bi mu commencé feebar, bi mu sonnee, ba bi mu deewee ci espace su 3 jours.
Dëgg la wala lu ñu monté, lu ñu fabriqué?
Vidéo bi ñu wax ne dee na mi ngi foofu.
Fan la xewe?
Waaw, wàccal, wàccal bu baax, da ngay wàcc ne ba Ghana.
Bii ah.
Waaw, booy bi jóge na fi dem na Ghana. Ñu commencé woo seeni mbokk di laaj xaalis. Ñu yónnee 250 000, 300 000, te ab Sénégalais moo ko fa yóbbu di laaj seeni mbokk xaalis. Léegi li problème bi. Xëy nañu ne non, amatul lu mu fay location, dañ koy génne location, te bu ñu ko génnee dañ koy rey.
En fait, lan moo ko yóbbu Ghana? Ci yan condition la demee? Lan la fay def? Ak lan moo ko fa
Comme niñ lay woowee nii, sa benn xarit woo la: kaay Côte d'Ivoire, am na liggéey bu ñu fay 400 000. Yéen doon wax affaire kii di yi ñu dëkk di wax fii tous les jours. Moo am foofu.
Ah, ci condition yi la demee Ghana.
Waaw.
Ba mu demee ñu jàpp ko fa di laaj mbokk yi xaalis.
Waaw.
Di filmer vidéo yi, mu sonn lool.
Ba mbokk yi sonn. Ñu ne leen feebar na. Ñu yónnee xaalis, ñu koy ne leen dee na ci espace 3 jours.
Ñu déglu.
Déglu.
Dañoo am suñ benn rakk boo xam ne dafa nekkoon foofu noonu. Léegi bi Yàlla dogalee ba mu fi nekkee, départ bi daal dañ ñoo doon santaas, dañuy laaj xaalis ne ñu buñ ko envoyé wut xaalis dañ koy génnee.
Léegi ñu envoyé ko lu mat daanaka 400 et quelques mille. Ñu toogaat ni instant toll ba ci kanam, ñu teelu téewaat ko fa, di ñu woowaat ñi ne ñu instant toll dafa feebar, il faut ngeen envoyé waat ko xaalis. Ñu envoyé waat ko 255 000, moom lañ ko mujj envoyé. Dossier bi sax mi ngi nii. Léegi bi ñu ko expliqué waat, ñu toog ba ci kanam fan yi, ñu dellu nañu dee na. Yaa ngi dégg, mais ñoom nanguwuñu ngoon sax daanaka ñuy wax ak ñoom. Léegi nag gaan bi nga xamante ni moo dëkk foofu noonu, moo nekk foofu ak moom, nee na Sénégalais la, mais laaj nañ ko fu mu dëkk sax Sénégal, mais nanguwuñu koo wax. Léegi nag ñoom dañ ko def genre kidnappé daal, parce que dañ ko woowoon, benn xaritam bu nekk foofu moo ko woo ne ko ñëwal foofu ñu liggéey. Moom safoor la woon, dañoo soxla fii ay safoor. Léegi ci lañ ko naxee ba mu dem foofu noonu, ñu téye ko, di ñu woo, di ñu laaj xaalis, di ñu woo, di ñu laaj xaalis, ba instant toll ni ñu mujj ñu woo ne ñu dee na. Léegi dinaa la envoyé vidéo yi ñu envoyé sax ne ñu dee na instant toll nii. Même numéro ambassadeur bi nekk foofu lijjanti naa ko, mais dañ koy woo ay appel, mais pour mu jëm problème la. Instant toll nii ñi ngi bëgg a déggante ak moom, mais nangootul ñoo jël sax bokk. Numéro bi ñu doon transféré xaalis bi moo nekk nii, mooy numéro bi ci kii bi, ci dossier bii nii, mais moom itam dañ koy woo, nangoo ñoo jël. Bi mu fa demee ak léegi, à part xam naa daal diggante bi mu fa demee ak léegi ay 2 mois et quelque daal passé wu ko. Ay 2200, 2300 daal passé wut loolu lim am ci ay at. Numéro bi ma la envoyé bi dossier bi nekk, dossier bi ma la envoyé noonu bi ñu def 255 000 bi, numéro boobu noonu moo ñu daan woo dañuy laaj xaalis. Mooy numéro boobu noonu, ñaari numéro yooyu ñoo doon woote di laaj xaalis ñi leen di dugalal. Waaw, ñun moom mosut ñoo wax ne dafa feebar. Ñun moom li ñuy dégganteeg moom yëpp mosut ñooy wax ne dafa feebar. Ñoom daal kii ko yóbbu xamuñu ko, parce que bi mu koy yóbbu tàgguwul ñu. Bi mu demee départ bi mi ngi doon déggante ak ñun. Bi mu déggante ak ñun day nuyuwante ak ñun ci lu ngeen nekk, ñu ne ñu ngi si jàmm, mais daa mel daal numéro téléphone am dañ ko doon jël par heure di ko ko jox par heure. Ni ñu ko koy joxee mooy heure bu ñëwee di déggante ak ñun xaalis la ñuy laaj. Dañ naan ko ñoom seen bopp ñoo naan ko mu laaj xaalis daal. Léegi moom daf naan ñi damaa am problème mu xaalis. Di ñuy déggante ak moom yëpp, li ñu jotee déggante ak moom loolu la ñuy wax, damaa am problème mu xaalis. Bi mu ne damaa am problème mu xaalis, léegi dama bëgg ngeen dimbale ma ci xaalis parce que dafa am ay kayit yu may lijjanti. Ñi envoyé ko benn somme, toog ab diir, gaan bi ci boppam mujj ñee woowaat moom. Bi ñu woowee nañu yéen sénégalais nii ngeen di def, seen rakk day nekk ci àll bi di am problème mu xaalis, ngeen yor xaalis man koo dimbal, du ngeen ko dimbale. Waaw, kii dafa nekk fii, man maa ko fatoon, dafa war a fay ay location. Léegi nag location yi mu war a fay amul lu mu ko fayee parce que liggéeyul. Forcé ngeen yónnee ko xaalis, mbala ba ngeen ko yónnee xaalis dañ koy génne ci mbedd mi ñu rey ko mbala leneen, parce que boo ko fi génnee fii ci mbedd mi bu génnee danañ ko rey. Ñu ne ko paas ñu suñu rakk, mu ne ñu loolu munta nekk, joxuñ leen ko, mënuñ leen ko jox. Léegi booba jamono boobu noonu ñuy woo suñu rakk ci numéro bi ñu daan déggante moom, parce que moom numéro Sénégal am la yoroon foofu noonu, WhatsApp lañ doon déggante ak moom. Bi ñu ko envoyé message du ko lire. Ñu dem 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 fan yee fi ñu nee daal feebar na ak dee na, passé wu 3 jours, parce que bërkaatu démb la ñuy wax ne ñi seen rakk dafa xaw a feebar, envoyé leen ko xaalis. Booba léegi ñu leen toppoon ci xaalis ne leen affaire location beeg yooyu noonu ak kii yi muy réglé, envoyé leen ko xaalis, ngeen bañ ko envoyé xaalis, waaye mi ngi nii dafa feebar, bu ngeen ko envoyé xaalis mu ñu faj ko dafay dee. Après ci lañ mujjee envoyé somme bii ma lay ma envoyé la nii. Léegi bi ñu ko envoyé nag toogaat 2 jours ci la ñuy wax ne dee na. Léegi bi ñu ne dee na, man maa ne ko sëñ bi mu naa ma ne ko bu dee dafa dee envoyé ma vidéo yi. Après ci urgence la ma envoyé ñetti vidéo yi. Par exemple mu ne fii la feebaree, fii la sonnee, fii la deexee. Ma ne ko xanaa da nga xamoon ne day dee ba tax nga def ñetti vidéo yi toppante yi wala nu mu fa demee? Après loolu nanguwut cee tontu. Mi ngi naan entre Akara ak commencé nee na mat na 400 et kilomètres, mais moom mi li muy wax nii gëmu ko, parce que dañ koy woo instant toll ni ci numéro bi du ñu jël, dañ koy envoyé message du ko tontu. Kon mënuñoo jàpp ne comme ça li muy wax nii lu am la. Te ñun sax déegi moom lañ desee gëm, te moyen pour nga récupérer ji ko encore day nekk problème comme ça. Bëggoon nañ kuñ si jàppale doxal ñu si jéego. Ambassadeur bi nekk foofu noonu commencé la nekkoon, nee na commencé leer na naññ ne suñu rakk la, kooku moom suñu rakk la, loolu amul sax sikki sàkk, leer na naññ ne suñu rakk la. Ki ne ci vidéo yi nii moom suñu rakk la, Ousmane la tudd, Ousmane Salaan.
Doy na waar de.
Mohamed, y a un problème. Y a un sérieux problème ah. C'est-à-dire xam nga genre affaire yi chaque fois dañuy wax di wax di wax di wax, mais seetlu naa xaw ma nag la plupart booy bu ñu génnee soit dañuy feebar wala ñu mujjee ci ñàkk seen bakkan, Yàlla tere. Maintenant xëy na duñ leen yedd wala yu demee noonu, ñu jéem a xool autorités yi ñoom lan lañu mën par rapport à ça. Su fekkee dafa génn àdduna, ñu jéem a xool nu ñu indee corps bi. Fekkente ni génnul àdduna aussi, ñu gëstu ko mu leer. Parce que ki ko fa yóbbu, man jël naa numéro am, woo naa ko, day sonné mais jëlul. Te Sénégal la comme ñun, bon teint. Et ñu def attention ñoom famille bi. Même bu génnee àdduna sax dañuy continuer di leen dóor, naan leen def nañ ci 150 000, il faut ñu yónnee xaalis pour corps bi ñu yóbbu ko nangam ak nangam. Waa ji mi ngi expliqué fu corps bi war a jaar ba moom sax nee na mën na ko indi ba Accra pour mu ñëw Sénégal.
Mais tamit tiim koo xam ni ñooy def feebar nga koy filmer, mu dee nga tiim ko filmer.
Mbir yi sax man
Ni mu deewee envoyé ko noonu seen waa kër.
Mbir yi sax dafa am lu ci louche. Man sama xel bu gàtt, yaakaar naa ne li ñu wax mën naa am de, mën naa am de, mais su ma bokkoon ci famille bi wala ma leen di dégg conseiller ñuy dégg, mooy nañu ci tey ci liñ leen di wax ne gis naa vidéo bi, waa ji nuru na ku ñàkk bakkanam. Mais nañ ci xaw a tey rek.
Ah.
Histoire bi jeexul de.
No jeexul.
Ñu déglu.
Déglu waa ji.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sama waa ji, ziar naa la, mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Alhamdulilah, na ngeen def ak coono? Alhamdulilah bu baax a baax. Amul benn problème, li nga wax dégg naa ko bu baax a baax, dégg naa li nga wax bu baax. Mais nag am na ku ma doon jokkantool léegi, Mohamed. Mohamed, déggante naa ak moom léegi nii. Voilà, léegi daal comme côté de avion bi dinaa ko ci xoolal daal comme information. Voilà, passe aller retour bi ak dépense yi ñu war a def yëpp daal, yooyu yëpp tamit ate dinaa ko xoolalal daal, loolu la ma doon laaj. Voilà, mais tamit yéen il faut ngeen déggante ak police pour tamit ñu mën cee ngeen mën cee jot facilement. Voilà, parce que bu ngeen ñëwul, voilà, te tamit seen décision loolu la, pour ngeen mën cee jot dana xaw a compliqué lool. Mais bu ngeen déggante ak la police, yaakaar naa ne du amee daal noonu ay jafe-jafe daal. Voilà, léegi dangay xaar comme commandant bi xëy si, parce que xëy seeguñu, waaw, xëy seeguñu. Incha Allah bu ñëwee rek dinaa fexe comme ngeen fexe déggante ak ñoom pour daal ñu mën a xool ban moyen moo ci gën a facile daal. Voilà, bu ajoo sax ñun man dinaa mën a jël en charge, voilà, indil leen ko ba Accra. Voilà, dëgg la sori na te tamit wax dëgg Yàlla yombul, parce que Accra ak Kumasi rek war na jël ay 400 kilomètres, ëpp na ko sax, war na jël loolu noonu. Voilà, léegi kon il faut da ngay xool ne da nga koy fayale fii ambulance pour mu yóbbu ko foofu noonu. Voilà, xam ne voilà, bu fekkente ne kii ñëw day jël avion, bu wàccee ci avion bi rek, voilà, day fayaat emergency comme voilà, mën ko ci dugalaat ci beneen avion rek tourné waat ak moom, xam ne du jël foofu sax temps bu xaw a kii. Voilà, yooyu daal laa ci xaw a kii nii. Envoyé naa la benn vidéo bi, envoyé naa la benn vidéo bi. Lii mooy biñ ko yóbbee ci meurtrière bi ba waa ji war koo defar daal, denc ko foofu ci meurtrière bi. Voilà, ci la ñu wax ne nag lañ nañ ko tëral fii moom mu ñëw. Voilà, ci la wax ne nag nañ ko tëral fii moom mu ñëw. Voilà, après ci laa ko voilà muri nii nag, ma ne ah, naa ko jël vidéo balaa ñu koo defar daal. Voilà, moo tax moom muri woon kanam bi nii sax, jëloon ko vidéo nii. Voilà, mais nag moom dee na daal, dina ko toppatoo foofu noonu. Voilà, ci lañ yëkkate xaalis bi nag fay ko, voilà, 150 000 yi. Voilà, mu defar yëpp daal, mu defar yëpp. Tey jii nii sax, voilà, war naa kaa woowaat ba xam ndax dina ko toppatoowaat, parce que da ko war a def toppatoowaat bu baax a baax sax. Voilà, vidéo bi de moo nekk noonu, vidéo bu nekk noonu. Sama beneen téléphone bi nag dafa fay, photo yi foofu la nekk, mais beneen téléphone bi dafa fay.
Gis nga Mohamed. Bon, man personnellement li tax ma gëm ni waaj ñàkk na ba kanam. Mooy gis nga situation yi nii yu jaar na fi lu bari, mais chaque fois day dem ba au final dafay confirmé wu. Amoon na Mali barki démb, ñu naan dëgg la ak du dëgg, finalement da ko génn àdduna. Mu amoon Sierra Leone aussi. Te li ci garaaw nag mooy man ñoom maanaam dañuy ñëw rek feebar feebar bu gaaw, dee dee bu gaaw.
Da ngay xalaat ni dafa am lu ñu leen fay def.
Non mais attends, ku la xam moo la fi jëlee yóbbu la, digle liggéey boo xamante ne 400 000 par 500 000 par mois. Nga ñëw jox la liggéey boobu, ñu jël la woolool say mbokk, encaissé la 400 000, 500 000, boo au final boo muntu woo sa ay mbokk, nan ngay def?
Mais non, gis nga Aba, démb gis naa ci benn journal Source A, mu nettali histoire benn waay bu doy waar. Waa ji Salif Ba la tudd. Nekkoon marché HLM, yor fa magasin jees buy jaay ay tissu Getzner, magasin bu mag. Mu bëgg a dem Amérique, ñaan visa amul, mu jaar ci yoon amul, mu dégg option Nicaragua.
Nicaragua.
Mu jóge Sénégal dem Gànnaar Mauritanie, jóge Mauritanie dem Maroc, jóge Maroc dem Espagne, jóge Espagne dem Bogota muy Colombie, jóge Colombie jaar Nicaragua dugg Amérique. Mais jour bi mu wàccee ci aéroport Amérique, aéroport John Fitzgerald Kennedy bi, mun a cëpp ci vol bi, fa la faatoo.
C'est ça.
Oh.
Waru woon dem Amérique.
Xam nga loo ci mën a jànge mooy Yàlla noppi na ba pare.
Waru woon dem Amérique.
Dëgg la, ab jaam day sabablu, d'accord naa, mais faaw ñu gëm ne kër bukki neexul waaye fa la dëkk.
Wallaay dëgg la.
Lenn li mënuma koo xàmmee ak ñaar, yàkkamti ak bëgg a xaru. Gis nga gor dëgg, nit dëgg, boo demee ba toll foo xamante ni da nga war a noppal say famille, boo leen sonalee rek yaa ngi tooñ. Waa ji nekk Gana gi ngay wax, mbokk yi ñi ngi ci xel ñaar ndax faatu na wala faatuwul.
La ñu yoroon dajale nañ ko yónnee ko. Bu faatoo teg na leen problème, bu faatoowul teg na leen problème. Lan moo ko jar ci àdduna? Yow da ngay wuti pour noppal say mbokk. Waa nga dem gën leen a sonal, balaa caag nga toog. Xoolal par exemple li xew Saint-Louis, quartier Pikine bu Saint-Louis. Mais ay famille yu jaaxle yoo xamante ne ji te dara waralu ko lu dul seen ay doom ñoo fi jóge woon jël gaal dem. Lañ leen waxoon mooy que bu ñu eggee fii ak 45 jours wala fii ak 40 jours dinañ woote. Boobaak léegi xamuñu fan la gaal gi nekk.
Problème.
Ñu hésité ndax dañ leen di ñaanal, ndax dañ leen di dëjal, ndax dañ leen di saraxal, ndax dañ leen di wëri.
Problème.
Maanaam loo mën di wuti boo ko mënee am teg nga leen coono. Moo tax nañu gën a delloo sunu borom ci Yàlla, xam ne mooy dogal.
Dëgg la de.
Yow bu la Yàlla nee sa teraanga yaa ngi koy amee bitim réew, ala kulli fa nga koy amee.
Dañ ci mos de.
Mais jël gaal.
Mais nag Aba, option bii nii, yow dinaa la ñaan ci sa réseau yi nga def ci benn appel quoi, parce que am na ñoo xam ne Njaay du ñu déglu rajo.
Dañ may saaga, dañ may saaga.
Et pour yow réseau Aba yi moom c'est gratuit quoi, da ngay ñëw rek.
Non, c'est dama ko ñaan ba ñaan damaa ñaan.
Gaal gi ci gaal yi Dama cee defoon, dañ may saaga paas, dañ may saaga.
Aba.
Mais paas, gis nga ñaan nga ma loo xam mën naa la ko may, mais booy dañ may saaga.
Xalaas gi chaque jour ñu saaga ñu, bés bu Yàlla sàkk boo xëyee ñu saaga ñu.
Maa ngi man de, maa ngi fay li ma mën de.
Waaw, moom laa la wax nag.
Waaw, maa ngi fay sama kéem kàttan de.
Bërki démb Mohamed, li ma la wax nii.
De baal naa leen.
Bërki démb.
Lan man may ndaw comme ñoom.
Bërki démb benn paa dafa ma woo.
Saa su man laa comme ñoom.
Benn paa dafa ma woo, wax ma comme Gana bii nii.
Waaw, d'accord, léegi.
Bi doomam di dem no xaar wax la.
Waaw, mais heure baa ngi jot te
Instant bi man la doomu paa bi ma nga Gana.
Ndiaye nga may kii paas nag du tax Ma ne nga jox kii paas léegi du tax mu bëgg a wax xalaatam, nga ne ko doo wax xalaatam quand même.
Paas bi déglu xalaas. Joxuma paasu aller de.
Ak retour.
Joxuma paasu aller retour de.
Ak li ah.
Dafa ma jox paasu aller rapido.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Péage ba Ngaabu.
Waaw.
Retour.
Waaw.
Ak consommation.
Na la joxaale sa indépendance nag nga wax sa xalaat.
Très bien.
Ayca.
Xam nga dama wax lool. Mooy paa bi déglu na ko. Wax na doom ji, doom ji dëgër na bopp ne ko kooku sama xarit la, nangam ak nangam.
Dëgg la.
Instant bi doom ji dem na. Paa bi fi mu toll nii mi ngi ci jaaxle, woo na ma barki dem di ma ko wax.
Parce que déggul dara ci doom ji.
Doom jaa ngi koy woo di ko laaj xaalis comme nii. Te kii tam Gana la nekk. Y a problème.
Nañ dem.
Jaay ko du silib bii.
Lan lay jaay?
Silib bu xale quoi.
Mu ngi jaay lu soxla communication. Lu doxatul.
Waaye naa la wax ñaari mbir moom day.
Njaay lii de doxatul daara.
Lan moo doxatul?
Silib. Njaay lii soxla, Njaay lii dañ ko indi ci xalaas bi ñu communiquer leen ci.
Pour?
Silib doxatul.
Doxatul mooy?
Ñu bari solatuñ ko.
Astafurlah.
Mais kon Njaay xam nga yéen da ngeen bëgg a toog ci rajo bi bëgg ko xaw ma lan.
Waaw, mais non.
Doxatul.
Muy yëre ne yëre ni ngay solee t-shirt, di ko solee casquette, di ko solee ay chaussettes.
Waaw.
Mais dañ koy jaay.
Mais génnal ci mbedd mi Njaay nga laaj jaaykatu silib bi ndax silib ba ngi dox comme nam daan doxee.
Lu ko tee dox?
Doxatul.
Lu tax doxul?
Solatuñ ko.
Muy.
Ah mais Njaay.
Waaw non, lu la ci wër?
Gaal. Indi yow la la kii def waaye Njaay bi la lay def nii.
Ah déet.
Eh waaye Njaay Da ngaa baax rek.
ngi confirmer loo xamante ne ji.
Abaa fii nga ko waxee wuyul.
Léegi luy problème bi?
Waa day jaay silib Njaay. Mais silib bu xale.
Waaw.
Ayca ayca.
Am benn waay bu ñëw. Ne ko dafa bëgg a jënd silib bu xale. Yaa ngi dégg? Waa ji jox ko benn comme par douzaine yooyu noonu quoi, mun ko par douzaine ay nangam ak nangam, mu jënd benn. Mais bu mu jëndee benn mu yóbbu dem, xale bu am 8 ans. Te suba si mu ñëwaat indiwaat même paquet silib bi. Ne ko dafa ëpp xale bi, il faut ñu changer ko. Mais waa ji dafa constaté ni silib bi na ci kaw dafa tooy. Mu ne ko silib bi dañ koo sol, mu ne ko wax nga dëgg dañ koo sol, mais mën nga koo échanger ci beneen paquet bi nga may jox. Boobu ne ko garaawul, defaral ko jox ko mu dem. Mais depuis ce jour avant tabaski la woon. Waa ji dafa tegle 10 jours. Chaque jour bu ñëwee ne ko loo jaay, mu ne ko nangam, mun ko indi. Mu jox ko.
Ci silib bu tooy bala.
Te booy
Te ne nga commerce bi daa daanu.
Ci silib bu tooy bala.
Nga ne commerce bi daa daanu.
Ba pare mu tooyal silib.
Dana gën a daanu nag.
Non, silib xale moom dox na moom, silib bu mag moo dox.
Non.
Waay déet waay, waay déet waay.
Waaye gis nga Gis nga Ndiaye, man rek lañ teg fii pour yaakaar maay waxi toj toj, mais kii li wax dëgg la.
Waay déet waay. Waay Waay déet.
Te pourtant lii laa doon wax nag man.
Déet waay, déet waay.
Mais silib xale mi ngi dox jaay.
Ah waa dimbale ma, dimbale ma, maa la ko ñaan.
Lii laa doon wax.
Man chaque 2 semaines ma jënd silib xale fii.
Lii laa doon wax.
Waa d'accord naa, yow da ngaa yore seex.
Fii laa nekkoon.
Silib bu mag moo xam laa ko jënd.
Ah, déet.
Ndeysaan, te Ndiaye dañoo ne ci antenne rek yu bari mënu ma ko wax, mais Ndiaye yi li ma ci xam.
Alhamdulilah ba nekkee ci ànd.
Oh.
Alhamdulilah ba nekkee.
Ndiaye, xam nga lu tax commerce boobu doxatu?
Yow yaa ngi dëggantaan lu la neex wax. Dégg naa démb nga ne waa ji Sénégal daa gagné Coupe d'Afrique, muy wax ak gelam.
Kontaan di wax ak gelam ba kontaan ba parce que soxna si. Wallaahi.
Ko bébé am ma paas la kii, ndakete moo gele may wax, mu kontaan ba paas ko soxna si. Moo tax ku yaboon na kuy sibiré na nga def.
77 150 17 17.
Fale frère mi ñu indil Gambie di vite fait Optique Vision Plus Sénégal borom.